Muhammad ibni Abdillah xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin. Di la nuyu, di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi yëpp, di nuyu imaam mi nga feggool, fa tabaarakallaahu, ak kilifa yu tedd yi tooge fee, sunu bàyyi Alaaji Ngañ, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, soxna Ndey Mariam, waaye di nuyu sunu yaay, sunu xarit, soxna Awa Jili, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu baax a baax baax, di la tatagal.
Cheikh Sadibou, yow da nga di ndaw, waaye sa liggéey yëpp Seydina Muhammad la. Loolu noonu, ndax yaa ngi liggéey boobu, yaa ngi ciy génn bu baax a baax a baax a baax?
Waa, ñu ngi sant Yàlla ginnaaw bi ñu encadré, ndax nuyoo bi jàllul, kilifa diine yi ci réew mi la ñuy nuyu, di leen ziar.
Bismillah, bismillah.
Jaare ko ci sunu wasila Chérif Alwali Maane Ndiaye, doomi Cheikh Ahmad Fadal, doomi Cheikh Al Mahfou, doomi Cheikh na Cheikh Saad Bou, waaye di ziar mboolem kilifa diine yi, xalif généraux yi nekk ci réew mi, di ñaanal njabootu maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Yàlla barkeel leen. Di wax ne métier mi, fa tabaarakallaahu, ginnaaw encadrement boobu, xam nga ni ndaw yàpp barmol la, lu mu duuf duuf ratax, ba tax na bu amee mag ñu baax ñoo xam ni toujours ñu ngi ci wetam di ko xelal, di ko dimbali, fa tabaarakallaahu, day fekk si lii ngeen wax, lu mu yor lu mu néew néew, incha allahu sunu borom dina ko jàppale ba bu ca gisul boppam 100% it dina ca gis 50% incha allah.
Mais nekk ndaw, fu nekk ñu la fay woo, ñëpp di la xaar, nga daal di fay ne, ndax loolu jafewul lool lool ci ndaw gi?
Waa, jafe na, jafe na ci xale, ndax yenn saay nga ñëw ci barab boo xam ni li nga fay fekk ci ay kilifa, benn li ngay wax ñoo la ko gën a xam, toog ak seeni kaala wala ñu toog ca ginnaaw di la déglu. Beneen bi ci topp, responsabilité bu mag la, ñu jël tànt bu rëy ne la guddi gi 2 heures du matin ba 6 heures du matin yow rekk la ñuy déglu, loo wax ñu taataan. Loolu responsabilité la, kon yombul. Waaye li ma la wax sànq rek, ndimbalu Yàlla moo ci taxawu jaam ba ñu mën koo matal.
Kon Cheikh Sadibou, ñu bàyyi la ci diiru 15 minute nga daal di nuyoog téléspectateurs yi, ñu daal di dem Révolution Torodo, dem Tartila, soog a ñëwaat ci yow. Bismillah, Cheikh Sadibou Samb, dalal.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 Sénégal a ngi naan mbir mi crise mondiale la wala mooy Yàlla. Nañ leen ko jaamu balaa ñaaw, kile mooy buur Yàlla. Ki nga xam ni bu dee def doo mën lu dul baal ma. Te nga jóg te fa bu gaaw jëm ca moom buur Yàlla. Rabbul izzati wal kibriyaaw, neexul ba neexul, waaye mbir yaa ngi ci sa loxo yow borom jaam ñi. Ki aji buur yi moo aji sëriñ yi, Yàlla mooy borom jaam ñi. Moo nu wàcceel sang ba ci Madina, Muhammadu Rasulallah. Moo nu wàcceel sang bi ci Madina, Muhammadu Rasulallah. Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Bi la Yàlla wàccee sunu yërmande ko waral.
Muhammadul Mustafa sa leer gi moo leeral àdduna bi nga ñëwagul. Àdduna dafa lëndëm kër yi sa ki bàkkaar yow Seyduna Muhammad. Bi nabi juddoogul àdduna dafa lëndëm kër yi sa fi bàkkaar Seydina Muhammad. Bari na génne nañu mina sakwa ca njàqare ya asal naan na nabi alal muna ca lan doon ñaan daana nabi woo nañu ila taqwa jëmalen ci ragal Yàlla moom Seydina Muhammad Mamadu xayrul wara yonen Ibnu Abdallahi taaw kenn gënu la. Way wi yaa ko moom Rasulallah na de maami alwali Maane Njaay kenn gënu la. Wa azmalu minka lam taraqatu ayni Seydina Muhammad. Wa akmalu minka lam talidi nisaaw. Xuliqta mubarra'an min kulli aybin. Yow Seydina Muhammad ni nga taaroo ci bind, ni nga taaroo ci jëmm. Li gën a am solo mooy noonu nga taaroo ca sa jikko jaa yow yoneen doomi Amina kenn gënu la. Yàlla la muccal ci bépp ayib yow Seydina Muhammad. Loolu la Seex na Seex Saad bu naan gaynde ga ca Nimzaat bàyyi Seex Taali bu yàgg si daa teg bu naan nag adramek si di buya. Seex na Seex Saadu la bi neena sifaatuhu kazaatihi fil husni wa zaatuhu xat kala anhu zihni sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la saayir ba naan xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xuliqta kama tashaa'u. Yow Mustafa ngën ngi yoneen yaa rafet jikko kenn gënu la. Nii naa la soo demee Madinatu Munawwara nii naa la sa tëraay bi du tëraayu gàcca, tëraay boo xam ni mboolem nation yaa ngi la tiim di jooy, du tëraayu gàcca. Yaa rafet jikko kenn gënul way wi yaa ko moom Rasulallah Ibnu Abdallah kenn gënu la.
Rasulallah Xayrul wara
Sallallahu alayhi wa sallam.
Abdallah kenn
Duma dañ di la way di la kañ di la jin di la màggal Rasulallah.
Rasulallah.
Xayrul anbiya kenn gënu la.
Xayrul wara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn gënu la.
Almimu rasul wara waxaa un zatnul wara wa mimu batnul wara wa daal rijlayni ya Rasulullah kenn gënu la.
Xayrul wara.
Ku la ñaawal ñaaw.
Kenn gënu la.
Seex na Seex Saad bu nee na xadamahu fi kulli mawqifin Allah kullu nabin fi suuqat Allah. Ku sopp Muhammadu Rasulillah loxo ca kaw waaw. Xadamahu la man fuddila la ya Rasulullah kenn gënu la. Ku la ñaawal almimu rasul wara waxa zatnul wara almimu rasul wara waxa zatnul wara wa mimu banul wara kenn gënu la. Sallallahu alayhi wa sallam. Mani Seydina Muhammad, Seydina Muhammad, Seydina Muhammad, Seydina Muhammad, Seydina Muhammad. Jara way jara kañ jara jin jara màggal Rasulallah ya Habiballah kenn gënu la. Wala ñaawal almimu rasul wara waxa zanul wara yonte Yàlla Muhammad ba Yàlla sàkk leeru Muhammad Rasulallah boobee wala jinaanun wala naarun wala malakun wala jinaanun wala naarun wala malakun wala jinaanun wala naarun wala malakun wala samaa'un wala ardin min alxikami walaysa samsun banat walam yakun xamarun walam takun jinnatun wa intidil nazumi way wi way wi way wi way wi yaa ko moom xayrul anbiya kenn gënu la. Ana soppey Seex Saadu Labi, ana soppey Seex Saadu Labi, ana soppey Seex Saadu Labi, maami si Alwali Maana Njaay Mustafa, maami si Abdul Aziz kenn gënu la.